Malik moomu nag, boroom xam-xam yi mu jamonoonteel, ku ne ci ñoom seede na ci moom seede yoo xam ni seede yu rëy la. Bokk na ci seede yooyu li ko Ibnu Shihab di sëriñam, di bokk ci boroom xam yi gën a mag ci jamono yooyu, wax ci moom ne ko: anta min awiyatil ilmi, yow day ba ndab nga gu rëy goo xam ni ndabu defukaayu xam-xam nga, da nga fes dell ak xam-xam. Ibnu Shihab mas na ko seedeel loolu. Bokk na ci ñi ko seedeel seede yu kawe kawe al imaam Ash-Shafii, ndax wax na ci moom ne: ida dukira al ulamaau fa malikun najm. Fu ñu tuddee boroom xam-xam yi rek, Malik mooy seen biddiw. Delluwaat na waxati moom Shafii ne: lam yablugh ahadun min al ilmi mablaga Malik. Nee na amul kenn koo xam ni yegg nga ci dayoy Malik ci xam-xam. Imaam Shafii wax na loolu. Dellu waxati ni Malik xujjatullahi fil ard. Nee na Malik mooy xujjay Yàlla gi nga xam ni da ko nekkal ci kaw suuf. Yooyu yëpp ay seere la yu imaam Shafii wax ci imaam Malik. Am na boroom xam-xam bu ñu naan Xarmalatu bnu Yaxya, xam ni ci ñi gënoon sës ci imaam Shafii la bokkoon. Moom it wax na ni imaam Shafii daawul teg benn boroom xam-xam ci kaw Malik. Jàppoon na ni Malik mboolem boroom xam-xam yi jamono moo leen kawe ñoom ñëpp. Yaxya bnu Saïd al Qattaan, xam ni kaana imaaman fi l jarxi wa taadil, moom it wax na ci Malik ne Malik amirul muminin fi l xadiis wa Malik imaamun min a'immati nnaas. Nee na Malik mooy bu fekkoon ni jullit ñi am nañu, dañu doon am njiit comme ni ñuy amee amirul muminin, comme ni ko Omar ibnul Xataab doone woon, Uthman ak Ali ak ña seen ginnaaw. Bu doon ci xadiis amirul muminin dana ci am, kon Malik lay doon. Moom it Yaxya bnu Saïd al Qattaan, xam ni kaana mutashaddidan fi l jarxi wa taadil, moom seere na it loolu ci imaam Malik. Malik ba tey moom kese moom moo jagoo woon turu imaamu daaril hijra. Imaamu daaril hijra moom lañ ko daan wax, mu doon laqab boo xam ne bokk ko woon ak kenn. Daan nañ ko dàkkantele it aalimul madina, di boroom xam-xamu madina ba. Li tax ñu ko doon dàkkantele, xadis boo xam ni imaam Ahmad solo na ko, Tirmisi it solo na ko, Bazaar solo na ko. Ñu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: yushiku an yadriba annaasu akbaad al ibili yaltamisuuna al ilma fala yajiduuna alama min aalimi al madina. Nee na jamono dana ñëw, nit ñi dinañu laxas jékki ngir dem sàkku ji xam-xam. Jamono jooja buñ ci yeggee, kenn du fekk fenn boroom xam-xam bu gën a xam boroom xam-xamu madina ba. Te kooku boroom xam-xam yi nee nañ comme Sufyaan Ibnu Uyayna nee na kooku day waat na ci Yàlla ni mooy imaam Malik. Kon laqabu aalimul madina ak laqabu imaamu daarul hijra, moom imaam Malik moom moo ko jagoo woon, moom rek lañ ko doon tudde, moom rek lañ ko doon woowee. Imaam Malik ba tey doonoon na boroom xam-xam boo xam ni comme niñ ko waxee, seede yi bari woon na ci moom. Imaam Ahmad ibnu Hanbal daan na wax ni ku ko masa laaj ne ko dama bëgg a jàng xadiis, kan laa war a jàng xadiisam, danaan la demal jàngi xadiisu Malik. Boo ko masaa wax dama bëgg a tafaquh, jàng fiq, aaraau ulamaa yi dama ko bëgg a xam, danaan la demal nga jàngi ra'yu Malik. Imaam Ahmad ibnu Hanbal foofa la tegoon Malik. Daan na weddi lool tullaab ci tullaab ilmi yi bu ñuy sukkandiku ci waxi boroom xam-xam yi. Dafa naan leen bàyyi leen waxi Lays, waxi Sufyaan, waxi Awzaa'i te topp xadiis. Bari woon na li mu ko daan dénk ay taalibeem moom imaam Ahmad ibnu Hanbal. Waaye bu ñu ko masaa wax ne ko lii kat waxi Malik la, danaan Malik azim, Malik ku màgg la. Loolu mooy tekki ni du ku jóg rek mën a teppi waxi Malik teg fa leneen. Ak lu mu masa lu mu mën a radde waxi jàmbur guñ ko indil bu teguwul ci xadiis, waaye boo ko masaa indil waxi imaam Malik daawu ko weddi mukk, daawu ko teppi mukk.
Ndax donte xamul dalil ba Malik teg wax ja it, daan na jàpp ni Malik du waxe bakkanam, lu mu wax rek am na ci dalil bu mu ko teg, am na fu mu ko teg. Imaam Ahmad kon noona la màggale woon Malik. Kon Malik dëgg la mooy aalimul madina, waaye it amirul muminina fil hadis, waaye it imaamu daaril hijra, waaye it wér na ci moom comme ni ko Qaadi Iyaad waxe, ñu ne ko mooy imaam al aimma. Bu fekkee ne al aimmatul arbaa di Abu Xanifa ak Malik ak Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal, ñooñu ñooy ñeenti imaam yi nga xam ni ahlu sunna yëpp ci seeni ngir lañ nekk. Waaye bu ñu delloo ci seen nekkin ñoom, danañu gis ni moom imaam Malik jàngal na leen ñoom ñëpp. Dëgg la, imaam Abu Xanifa ba moo Abu Xanifa moo ko mag, waaye ñëw na ci moom, ñëw na Madina ziyaara, doon taqoo xalaqay Malik diir bi mu def Madina yépp. Ba xadis ya nga xam ni jànge na ko ci imaam Malik, imaam Daara Qutni bind na ci ab téere xaas tudde ko riwaayaat al imaam Abi Xanifa an il imaam Malik. Ab téere xaas toll ci 100 xadis ak 80 xadis ak lu teg, xam ni yëpp imaam Abu Xanifa mi ngi ko solowee ci imaam Malik. Kon imaam Malik sëriñam la woon, donte Abu Xanifa ko magee 13 at. Moom imaam Malik wér na it ni feddaliku na ni moom imaam Shafii ñëw na ci moom, taqoog moom ab diir. Kon mooy sëriñu imaam Shafii ndax taqoo na ak moom ab diir. Te imaam Shafii moomu mooy sëriñu imaam Ahmad boo xam ni taqoo na ak moom ab diir. Kon ñetti ay ma yëpp ay taalibe imaam Malik lañu. Loolu it miisa la ak ràññeeku la goo xam ni imaam Malik da koo ràññeekoo min bayni al aimma al arbaa. Moom Malik, Ibnu Taymiya doon na wax ci moom, seede na ci moom seede su rafet. Seede soosu mooy fala rayba, mi ngi ko waxee ci téereem bi mu naan sixatu madhabi ahlil madina. Bind na téere xaas tudde ko sixatu madhabi ahlil madina. Mi ngi wax ci téere boobu ne fala rayba anna malikan aqwamu nnaasi bi madhabi ahlil madina riwayatan wa diraya, fa innahu lam yakun fi asrihi wala baadahu aqwama bi dalika minhu. Nee na imaam Malik amul genn sikki sàkkane moo gënoon a taxaw, moo gënoon a xam, gënoon a màcc ci madhabu ahlil madina. Te bu ñu la nee madhabu ahlil madina mooy miiraasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci fiq ak ci xadiis, ndax saxaaba yi foofa lañ nekkoon la ëppoon ci ñoom. Ba ñu fa jógee, taabi'uuna yi nga xam ne ñoo gënoon ràññeeku it ci xam-xam, Madina la ñu nekkoon. Imaam Malik dafa ñëw doon seen xam-xam ñoom ñëpp, surtout nag al fuqaha as sabaa yi nga xam ni ñoom ñooy marjaul mustaftiin ci ardul Xijaaz ci jamono jooja. Ñooñu ñëpp seen xam-xam imaam Malik da koo dajale. Moo tax Ibnu Taymiya di wax ni moo gënoon a taxaw, gënoon a xam, gënoon a màcc ci xam-xami waa Madina ci wàllu solo xadis, waaye ci wàllu càmbar xadis ya ba man ci istimbaate al masail al fiqhiya. Moo ko gënoon a xam ñépp ci ñi jamonoonte woon ak moom ak ca ña ko jiitu ak ña ñëw ca gannaawam. Ibnu Taymiya seede na loolu ci ki nga xam ne mooy imaam Malik. Kon imaamu Malik madhabam, tëralinam ak mbindam, poids yooyu la amoon ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi. Moom Malik nag, Yàlla may ko mu gudd fan, ndax dund na 80 at ak lu topp, ndax mi ngi faatu ci 179 ci gàddaay yonent bi, bàyyi ay taalibeem ci ginnaawam, kenn ku ne ci ñoom màcc ci xam-xam, yaa xam xam-xamu xadiis la wala xam-xamu fiqh la, ba tasaaroo it ci àddina bi fépp. Ñi nekk Andalus di Espagne, ñii nekkoon Misra, ñii it nekk Iraq, ñii des Madina, tasaaroo fu ne ci àddina bi di tasaare li nga xam ne mooy xam-xamu Malik. Kon ci tënk, kooku mooy imaamu Malik. Maratib yooyu la am ak dayo yooyu la am ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu fiqh yi. Bu fekkee ni boroom xam-xamu xadiis yi la nag, doy na ko ci martaba ñu wax ni Buxaari yi Rahimahullahu taala wax na ni asaxul asaanid maa rawaahu Malik an Naafi an Ibni Omar. La gën a wér ci isnaadu xadiis, càllale boo xam ni ma dees na ci solooy xadiis da nga xam ni alaaf la, ay junni junni silsila la. Imaam Buxaari nee na gëcc a gën a wér mooy xadis boo xam ni Malik moo ko solo, jële ko ci Naafi, jële ko ci Abdullah Ibnu Omar. Abu Daawuda it ñëw ne xadis ba gën a wér ci xadis yi mooy xadis bu Malik solo, jële ci Naafi, jële ci Ibnu Omar. Nee na xadis ba ca topp ci wér mooy xadis boo xam ni Malik a ko solo, jële ko ci Ibnu Shihab, jële ko ci Salim Ibnu Abdillahi, mu jële ko ci Ibnu Omar. Mu ne xadis ba gën a wér it ci ba ca topp mooy xadis boo xam ni Malik moo ko solo, jële ko ci Abdullah Ibnu Zakwaan, moom mu jële ko ci Abdurahman Ibnu Hurmus, Abdurahman Ibnu Hurmus jële ko ci Abu Hurayra. Kon Abu Hurayra, Abu Daawuda, gis nga ñetti isnaad yi gën a wér ci isnaad yépp da koo delloowaat ci ki nga xam ne mooy imaam Malik. Loolu dayo bu rëy la ci li nga xam ne mooy xam-xamu xadiis. Malik nag mu ngi faatu ci atub 100, comme niñ ko waxee, ak 79 ci weeru Rabiul Awwal. Ñu suul ko ci yi nga xam ne mooy xabru ya nekk Baqiya bi jiwaari ar rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñuy tënk, dañ naan kooku rek mooy imaam Malik ci gàtt.